Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee tey jii, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii ci Gàddaay, koñ bi ñuy wax Daaru Rahman 2, ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew, mooy miir bi nga xamante ni moom moo fi daanu, kenn rek daal di ci ñàkk ay bakkanam, waaye am ñeneen ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Gannaaw nag information bi bu ñu ko déggee, ñu ngi ci kër ki nga xamante ni moo daal di ci ñàkk bakkanam. Papaam lañ toogal ni dañu koy nuree rek jaale ko, waaye bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir moomu, naka la demee ak doomam boobu, yan situation la ñàkkee bakkanam. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di sant. Waaw, ñun de démb xibaar bi démb la daanu si ñun fii. Man fii laa toogoon rek di seetaan télé, Yàlla daf ma dégg ay yuuxu fii nii ci koñ bi. Léegi nag bi ñu génnee, sama jabar rakk bi mu ne ma Dieynaba de nekku fi, Dieynaba nekku ci kër gi. Léegi ci la ñu génn, Yàlla def ñu dem foofu fi miir bi daanu. Ma gisuma ko quoi, maa ngi laajte. Léegi bi may laajte, ñu ne yaayam mu ngi jooy fële. Ci la ma suñu benn dëkkandoo ne sa doom bi kay yóbbu nañ ko. Waaw, léegi nag bi ñu demee, ñu topp ko hôpital fii nii, fii Yëmbal, waaw, Yëmbal, boori marin bi quoi, hôpital bi nekk foofu. Bi ñu demee ba ma fekk foofu dëkkandoo yi, wax dëgg Yàlla ñoom tam ñu taxaw ci taxaw bu rafet. Yàlla biñ ko génnee nag, ñu ne ñu dañ koy jàllale waat fële fii nii, c'est kii Dalal Jàmm. Ma nekk fa nag ba ñu génnee ko. Bi ñu ko génnee nag, wax dëgg Yàlla moom boobu mu ngi état ci bu critique. Ñu génnee ko, ñu ne dañ koy jàllale fële Dalal Jàmm, ñu jàllale ko fa. Yàlla suma benn goro mu ngi fii, moo bokk na ñu ko yóbbu woon. Léegi ma ne ko na ànd ak ñoom. Léegi man ma dem kër ga, ma ñëwaat fii dalal waa kër gi, may solaat sama mbubu dem. Yàlla def ci oto bi nag laa yëg ne bi sama benn rakk daal moo ma woo. Léegi bi ma woowee nag, bi may wax ak moom téléphone, ma dégg yuuxu ci kër gi. Laa ne ko lan moo fa xew foofu? Mu ne ma xamu mu ñu ma koy nëbb daal. Bi ma yeggee hôpital tamit, ma fekk fa sama mag bu jigéen, fekk woon naa leen, mu ñu ngi fi ñoom ñëpp ak samay jarbaat, ñu daje foofu. Yàlla def ñu ne ma Yàlla def na lu gën. Waaw, tey nag lañ fa dellu, ñu ne ñu bi ñu fa delloo tey nag ci suba, ñu ne ñu il faut ñu def autopsie, ñu def ko autopsie. Léegi nag ci la ñu jox benn kayit, ñu indiwaat ko police Yëmbal fii. Bi ñu ñëwaatee ko Yëmbal fii, am kayit yu ñu defara daal, suma jarbaat bi yóbbu ko, moom mu ngi fii sax. Bi mu ko yóbbee nag, ñu ne ñu am naa fii ak suba il faut ñu yóbbu xale bi CTO, foofu lañ ko autopsie. Léegi nag foofu xibaar boobu nag foofu lañ ci toll, waaw.
D'accord, mën naa xam sa doom boobu moom ñaata at la am?
Waaw, moom tey jii bi muy waa fi muy gaañu noonu, mu ngi tolloon ci 6, 7 at yu teg 4 weer ak 7 fan. Waaw, loolu la am, waaw.
Ndax da doon jàng école wala lu mu doon def?
Waaw, moom nag arab la doon jàng, arab da doon jàng, waaw.
D'accord, ndax mooy sa taaw?
Non, du sama taaw nag, déedéet, du sama taaw de. Waaw, mooy sama juróomeelu doom, waaw.
D'accord, ndax mbir yu mel noonu dafay faral di am ci miir bi nga xamante ni moo daanu ci côté boobu?
Waaw, fii nag boobu maa ngi Gàmbi, déggoon na amoon na fi, dégg naa amoon na fi, parce que bi may nekk boobu maa ngi Gàmbi, dama tukki woon dem Gàmbi, dégg naa am na xale bu suñu benn dëkkandoo bu miir bi musa dal fii. Waaw, mais kooku moom deewul woon, Yàlla defoon na ci kii, mais sonnoon na nag. Waaw, wax dëgg Yàlla miir bi moom fi mu nekk wóorul, parce que miir bi non seulement ci wetu tëli la nekk, te tëli boobu tamit xam tëli dafa bëri ay riir. Normalement war nañ gas fondement bi, ñu defar ko ba mu baax. Waaw, parce que foofu miir bi daal côté même li fa des sax wóorul. Waaw, ñun daal suñ sañoon, wax dëgg Yàlla, ak mbaam yi nekk foofu, mbaam yëpp dañ ko fay dindi, parce que ay mbaam ñoo fi nekk.
Fi miir bi daanu.
Nii am na ay mbaam yu ñu fi yar. Waaw, waa koñ bi nag yàgg, dégg naa yàgg nañoo kaas boobu nag, man nekkuma, maa ngi Gàmbi, yàgg nañoo kaas na fi deñ, mais boobu ba tey nag wax dëgg Yàlla te waaye xam naa lii la Yàlla dogaloon daal, waaw.
Ndax xale bi moom rek la woon wala dafa am ay moroomam yu mu àndaloon?
Am na ñu mu àndaloon nag, xaw ma exactement lim bi ñaata la. Wax dëgg Yàlla boobu ba tey sama xel daal kiiwul. Am na suñ ñaari dëkkandoo daal, xam naa leen moom seen doom ñu ngi ci. Waaw, suñ ñaari dëkkandoo moom ñooñu xam naa leen. Waaw, ñeneen ñi moom xaw ma leen, waaw.
Waaye sa doom bi rek moom moo ci jot ñàkk bakkanam?
Moo ci jot a ñàkk bakkanam, waaw.
D'accord, yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox tey ci sa doom jooju?
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla xale bu teel a yeewu la. Dëgg Yàlla bi mu juddoo daanaka wax dëgg Yàlla nit ku bëgg boppam la, ku teel a xam bon, ku teel a yeewu la. Wax dëgg Yàlla gisuma ci moom benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, tey moo yaayam moom takkoon na yaayam, wax dëgg Yàlla. Man nii sax xam naa yaayam laa gën a tiit sax, parce que ak ni mu mel ci moom. Waaw, loolu la daal, xam naa ne xale bu yeewu la. Waaw, xam na daal, xam na lépp daal, wax dëgg Yàlla ay atam daal, maanaam yeewu yeewu bi mu toll, maanaam mooy sut ay atam. Waaw, xam naa ci moom loolu daal, waaw.
D'accord, ndax biñ lay yëgalee xibaar bi jot nga dem ba tiim sa doom jooju?
Waaw, bi ma demee hôpital fële, hôpital Yëmbal Marin, waaw, tiim naa ci moom. Biñ koy génnee ci kii bi, biñ koy génnee ci balankar bi di ko dugal ci ambulance bi, waaw, tiim naa ci moom, waaw.
D'accord, ndax mën nga ñu wax ay blessure fan la ko am, fan la miir bi dal ci kawam, ci bopp bi wala ci tànk yi?
Waaw, moom nag bopp bi moom moo am problème. Miir bi ci bopp moom bopp bi la daal, bopp bi, waaw.
D'accord, gannaaw nga doon papa, am sa doom bu jigéen boo xamante ni comme ni nga ko waxee mu teel a yeewu ci gone, nga dem tiim ko ci yenn situation yi, lan ban yëg-yëg rek nga am?
Waaw, métti rek, xam nga, ak gëm Yàlla. Xam nga tamit nit moom lu la Yàlla teg rek donc koy muñee, nga xam ne Yàlla moo la ko teg. Waaw, xëy na métti na nag, métti na nga am sa doom ba pare mu dem ba am 7 at dem. Mais nag moom daal gënal la ci moom, waaye xëy na si ñun lay metti, parce que moom daanaka amul bakkaat, amul dara, waaye si ñun ñi nga xam ne dem ba miin ko mu dem, loolu moom metti, mais lépp dañ koy delloo ci gëm Yàlla rek. Waaw, ñu gëm Yàlla rek, waaw.
D'accord, lan moo la gën a marqué tey ci xale boobu nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo?
Waaye man li ma gënoon a neex ci moom, xale bu bugg boppam la. Waaw, ku bugg boppam la, ku set ci boppam la. Waaw, loolu moom ma gënoon a neex ci moom, waaw.
Ndax bi mbir mi amee léegi kilifa yi koñ bi wala dëkk bi sax ñëw nañ fi ñëw ngir mosawu la?
Waaw, fii moom koñ bi wax dëgg Yàlla nit ñu baax lañu. Fii koñ bi, ñun fii koñ bi ñëpp ñu baax lañu. Képp ku am dara ñëpp dañ ci ñëw taxaw. Wax dëgg Yàlla mooy magu kë mag yi mooy jigéen ñi, ñun ñoom fii loolu amul problème fii. Waaw, ku ci am problème ñëpp dañ lay taxaw, waaw.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur gi, comme tabax bi nga xamante ni def nañu ko fi, nekkul c'est la première fois mu fiy faat bakkan, mais mës na fi am amaat fii tamit dal ci seen kaw, ci seen doom?
Waaw, nguur gi de li ma leen di lancé mooy ne fii nii bëri na ay bâtiment yoo xam ne dem nañ ba xar, parce que loolu danger la. Parce que fii nii man sax man damay jaay, damay dox ci dëkk bi, damay gis ay bâtiment yoo xamante ni bâtiment yu xar la, yoo xamante ni mun na dal ci nit mu gaañ ko. Xam nga magum xam magum li ñu naan magum waxoon naa ko nag moo gën magum xamoon naa ko, waaw.
D'accord papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jaale aussi te di la masawu sa doom.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen tamit. Waaw, yal na Yàlla yokk seen liggéey. Ok, jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Racky Thiam.
Racky Thiam, lan nga ci Aïssata mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Aïssata sama yaay ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, sama doomu nijaay la.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee tiis wi nga xamante ni moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw, yan kàddu nga ñu mën a sànnil ci mbir mi nga xam ne moom moo xew tey?
Waaw, li ma la wax rek, parce que dafa metti, parce que buñ nekkee si dëkk, dëkk si dëkk boo xam ne benn miir boo xam ne nekkul en sécurité, mësoon na daanu, waa koñ bi jug xeex ko, benn nit taxaw ne ay mbaam xuuxam la si protéger, comprendre nga, ba tamit toogaat même pas 2 ans, affaire bi daanuwaat ci ay xale, même ay xale yoo xam ne ay 6 ans, 7 ans, plus de 10 xale dañuy ñëw hôpital. Dafa metti franchement, dafa metti trop.
Miir bi waxoon nañ, waa koñ bi waxoon nañ ba mu bëgg fee génnee, mais ki nga xamante ni moo yar mbaam yi ci biir miir bi moom moo bañ.
Moom moo bañ, ñu ne kooku moo bañ, parce que ñoom nee nañ xeex nañ ko, waaye kooku moo bañ, parce que miir bi mosoon na daanu, mu taxawaat ko, waaye miir bi boo xoolee rek nga xam ne mun na sax daanu si ay oto, parce que miir bi dafa dem ba dëng ba taxaw, loo xam ne si mbedd la nekk, si yoon.
Tey ndogal boobu ñëw rek daal di dal ci seen doom ji nga xamante ni moo di Aïssata, ay atam toll ci 8 at su matu 7.
Waaw, 7 ans daal ak tuuti, waaw, 4 mois.
D'accord, est-ce que tey kon jugul ngeen lancer message ñi nga xamante ni moo di nguur gi ngir ñoom tamit ñu mën a bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy xew fi?
Waaw, ñun nag dañuy wax nguur daal nañ jóge comme genre situation yi, parce que da ngay ñëw si koñ nga jël benn lieu boo xam ne da ngay naan pause yaa ko moom te yow moomoo ko. De un fu mu ko dem mbaam xuux sax yar ko si dëkk bi da dul normal, parce que démb bañ toogee fii waa koñ bi yëpp dañoo benn baat nee nañ xet bi timis bu passé xet bi da leen di fekk si kër yi. Loolu rek daa jaaduwul. En plus nga def loo xam ne miir boo xam ne moo ngi si mbedd bi, mbir boo xam ne ay xale dañuy daw, xale dañuy taxaw, xale dañuy foo, xale kenn mënu téye xale. Xale bi gaañu tey musul romb tali bi, musul romb tali bi. Yaayam démb la ñu ko wax, nee na musul romb, c'est la première fois mu dem. Waaw, mun na nag Yàlla lii la dogaloon ci moom daal.
Nekkul xale boo xamante ni foofu mu gaañoo fa la doon fréquenté?
Musul dem, musul jéggi tali bi. Moom daal côté bi rek lay toog si buntu kër ànd ak moromam yi, waaye musul dem côté bi à part jàngi, musul jéggi tali bi, non.
Gannaaw ba ñu la ko jaalee, yan kàddu seede nga nu mën a jox ci xale bi nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo?
Non, sama doomu nijaay bu baax la, xale bu muus la. Laa doon wax yaayam sànq, ma ne ko kii mënul woon dund daal, parce que xale bi dafa ñëw ànd ak xel da lépp ma ñëw. Genre xale am na xale yoo xam ne boo leen xoolee naturellement da nga xam ne ñi ñëwuñu pour toog, comprendre xale yoo xam dañuy muus, moom xale bi dafa ñëw muus ba mu ëpp.
Am xel ubbeeku, xale bu ñor, macha Allah, dara manqué wu si xale bi daal. Te dafay jàng alxuraan, day jàng alxuraan. Dégg naa démb dañoo amoon benn daayira bu waroon def, parce que yaay mu ngi koy firi naan ko su mu ne yaay ji danga may firi ma léttu léttu rafet pour préparer. Te wax démb yëpp démb la, yaay ji démb la ko firi, mu ne pour mu préparer pour seen lii bi. Far Yàlla nag ñu am benn contretemps, waa daayira bi dem fee Tiwaawan, loolu moo tax affaire bi defuñu ko démb.
Tey li nga xamante ni moom moo xew dal ci seen kaw, comme ni nga ko waxee, nekkul c'est la première fois muy xew ci koñ bi. Est-ce que tamit jugul tax mënul tax waa koñ bi mën a jugaat defaraat seen bopp bu mën a dem ci ñi nga xamante ñoo di kilifay koñ bi, waxtaan ak ñoom aussi?
Man personnellement, man loolu laa wax. Dama ne man bu doon man mii, lii jaral na dem ba police, amul nëbb nëbbal. Man loo gis, man sama affaire moo neexul, dama wax neexul. Dama ne depuis premier jour ba ngeen ko waxee, moo ngi daanu si benn xale bi, ngeen si waroon jug. Boo leen demee police ba sonn, police ñëwul, ngeen yéen jeunesse yi ngeen jug ngeen daane, parce que yéen a fay nekk ak seen i doom. Man loolu kaa man moom parfaitement dama bëggoon affaire bi egg police, dem ñu lii mairie daal moo gën daal, parce que lii moom macha Allah, non, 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 sept personnes. Moom si sens gaañuwul si sens nag, parce que dañ koo yóbbu hôpital, parce que lu mu saigné moo bari, parce que bopp bi presque boo seetlee bopp bee lii daal am problème, bopp bee dajjeeku quoi. Ñu ko affaire moo gën, moom la gën a daw. Ñeneen ñi nag am nañ ay damm-damm, am nay gaañu ko, am na xale bu dëkk fi moom nopp bi laa gis sànq, mu ngi toog si buntu kër, waaye ñoo ngi taf moom nopp bi daal. Am na benn xale bu ñu dëkk fii, nee nañ tànk yee damm. Dafa doy waar, ma dafa doy waar, ay xale 6 ans, 7 ans, xale ndaw.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu aussi.
Waa kay, jërë ngeen jëf yéen tamit, merci beaucoup.